Maa ngi koy wax président Abdou Diouf bi muy laata dem, ma ni ko gis nga dund bu amul valeur, ma ni ko jaru ko. Waaw, ma ni ko dund bu amul valeur jaru ko. Moo tax war ngeen a taxaw lu ngeen mën ci réew mi pour jox ko valeur bi mu laaj. Ne ko parce que bu amul rek àdduna tukki. Bu amul àdduna tukki, parce que kenn ku ne bàyyi sa bopp noonu rek kese kese, amatuloo benn valeur, kenn du ko def, kenn du ko def. Moo tax ku yilif réew la nga war a jëkk a def mooy fexe ba réew ma am valeur bu ñépp di tudd. Su amul rekk àdduna tukki. Yombul nag, ndax nit ñi kenn ku ne ak fa nga jëm, waaye bu ci ñépp taxawee mën na nekk. Bu ci ñépp taxawee rek mën na nekk, parce que valeur bu ko réew amul, nit amatu ko, jaratu ko. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk.